Li nu la njëkk la woon ni lenn la ci intelligence artificielle mi ñu la bëgg leeral, muy IA, ñu di ko wax artificial intelligence, muy yewwuteg ndefareef yi wala xaralak ndefareef yi. Robot nag du intelligence artificielle, waaye nag bu ñu demee ci biir robot mën nañu fa programmer li ñuy tudde intelligence artificielle, muy xaralak penteteef yi wala ndefarteef yi. IA nag mooy intelligent, muy intelligence artificielle, mooy AB. Artificielle nag mooy lu nit defar ak loxoom. Ak intelligence artificielle nag ni muy mën a nekk ci robot yi, noonu lañ koy def ci oto yi ak ci moteur de recherche yi ak ci jollos yi, muy appareil yi. Li tax yenn saa ngay wër dara ñu di la indi ay réponse yu automatique, loolu intelligence artificielle moo koy def. Waaye itam oto yi nga xam ne dañuy mën a identifier jëmm yi, dañ leen di programmer ak intelligence artificielle. Niki noonu itam machine yi ni leen ci mën a programmer intelligence artificielle. Niki noonu itam jollos yi. Intelligence artificielle mi nag lañu la bëgg a leeral lan mooy ay sew-sewam. Bala ñuy wéyale nag, mën na la wax lu yomb te bariwut, mooy saa boo duggee ci suñu calale gii di Xalam TV ci YouTube, mën ngaa daal di def li ñu tuddee abonné, muy subscribe. Waaye itam bu fekkente ni ubbi nga vidéo bi nga like ko, loolu dara taxul ñu di la ko wax lu mel ni day tax saa sunu dugalee vidéo YouTube ci algorithme moom, te daañu la leeral fii lan mooy algorithme. Loolu mooy tax mu di la ko yónnee, waaye di ko yónnee mbooloo mu gën a bari. Intelligence artificielle nag boo ko déggee mooy loo xam ni nit da ko defar ak loxoom, loola mujjee yor am lu mel nim xel, maanaam mel ni luy xalaat di jëf. Loolu moo tax ñu di ko tudde intelligence artificielle. Intelligence mooy ak yewwute ak ñor, waaye ak xarala. Artificiel nag mooy lépp lu ñu liggéey ak loxo, maanaam lépp lu doomu aadama def dañ ko tudde lu artificiel, mooy ndefarteef wala penteteef. Jëmmi lii di robot ci niral ci intelligence artificielle mën nañ ko ci programmer, waaye jëmmi robot li muy doxee mooy li ñu tudde algorithme. Loolu mooy ndorteel la. Algorithme nag boo ko déggee du robot rek, waaye mboolem mbir yi nga xam ni danga koy gis muy ñëw ci anam goo xam ni gu successive la, maanaam di tegaloo, loolu day dox ci li ñu tudde algorithme. Ci niral da ngay gis ni ci YouTube mi ñu lay wax naa la, soo seetaanee vidéo bi nga bës j'aime, su fekkente ni itam am nga xalaat ci vidéo bi nga commentaire. J'aime yi ngay bës du caagentug bi nga bësee j'aime day tekki ni lañu wax ci vidéo ba moom ngay dëggal wala loola moo la neex wala mu naqari la, déedéet. Maanaam j'aime bi ngay bës li muy tekki mooy da nga yëgal algorithme bu YouTube, ndax YouTube dañu def benn algorithme boo xam ni tey vidéo yi nga ëpp looy seetaan da nga gis ni moom la ñu lay tegal, ndax yow booy seetaan vidéo wala booy seetaan YouTube li ngay gis ci sa kanam da ngay jàpp ne loolu dong ngay nekk ci YouTube, te fekk booba li nekk ci biiram ci ay vidéo ay milliards et milliards la, waaye mënuñu la indi lépp ci sa kanam. Bu ñu ñëwee nag dañuy xool li nga ëpp looy seetaan ñu indil la ko. Maanaam tey boo demoon ci appareil ku nekk, bu dee ki nga xam ni day seetaan lu ci baree bari ay rappeur, boo demee da nga gis ni ay rappeur rek moom lañ ko indil bu duggee lii di YouTube. Ki nga xam ni day faral di seetaan ay musicien, la même chose. Ki nga xam ni day faral di seetaan ay waxtaani diine, loolu lañ ko indil. Kii faral di seetaan itam lu jëm ci matière scientifique yi wala di jàng, loolu lañu ko indil mu nekk lu plus récent. Loolu nag du caagintug ay nit ñoo toog fa ñu toog di ko def, déedéet, algorithme moo koy def. Algorithme bi nag mën naa nekk loo xam ne dañ koy installé ci sous forme de robot, benn robot toog di ko appliquer, Wala mu nekk loo xam ne dañ koy installé wala ñu programmer ko ci biir programme bi. Loolu mooy algorithme. Jëmmi robot bi tey, su fekkente ni dañu koy def loo dara, daa nekk benn algorithme boo xam ni dañ koy programmer, nga xam ni saa bu defee nangam lii, nangam lii moo cee war a tege. Bu ko defee, activité yi muy wane, yi muy peser ci nit ñi di ko gis, loolu algorithme bi moo koy effectuer. Waaye nag jëmmi algorithme ak intelligence artificielle dañoo wute, ndax algorithme benn mbir rek lay mën a jël di ko topp, waaye tey bu varié, su boobaa day daal di gëlëm. Bu dee intelligence artificielle nag, lu mbir mi changé changé, du tere moom mu ànd ak conscience am. Lii nag moom lañ la bëgg a firi fàcceel. Algorithme nag, ñett yi mooy yi ëpp solo ci mi doxe, muy trier ak traité ak stocké. Trier, boo ko déggee, mooy bu élément yi dikkee, daf koy def ay pàcc, maanaam daf koy séddale. Su ko séddalee ba noppi, bu ci nekk mu daal di koy càmbaar. Su ko càmbaaree ba noppi, daal di koy dëxëñ, maanaam denc ko. Ci niral nag, li nga xam ni mooy algorithme, buñ la ko doon leeral, mooy algorithme ni muy doxe mooy lii bu amee, lii ci war a topp, lii topp ci. Maanaam tey ngir nga am xeetu hamburger tel wala xeetu ñam sàngam, maanaam da ngay jël nangam ak nangam ak nangam, soo ko boolee moo lay jox ñam wii. Léegi nag élément yi ñu la wax ni la moom ngay war a am tey, wax la itam ni la nii lay war a tegaloo, lii mooy jiitu, lii topp ca. Soo ko deful rek, doo am plat bi nga bëgg. Algorithme nag noonu lay doxee, mooy saa boo xamee ni tey ni benn élément manqué na, day échoué, maanaam du dem. Waaye itam saa boo xamee ni mbir mi dafa juutu rek, du mën a détecter élément bi nga xam ne mooy élément cible, maanaam bi nga xam ne moom lay dàkk. Diggante intelligence artificielle nag ak algorithme, ci niral, boo doon wër kii tudd Fred ci moteur de recherche yi, ginnaaw bu trier yépp, moom tur bi lay xool wu ñu bind FRED ci niral ngir mën laa détecter jëmm ji. Saa bu wëree nag ba gis tur wi, dalay génneel jëmm ji nga soxla. Waaye bu fekkente ni gisul tur wi, li muy def mooy day rejeter demande bi, xamal la la xëmm ko. Waaye bu dee intelligence artificielle nag, li mu lay defal mooy day am yeneen xàmmikaay yoo xam ni du bokk ak jëmm ji, maanaam du bokk ak tur wi ñuy bind. Waaye day am benn reconnaissance faciale boo xam ne da koy màndargaal, mu nekk lu concerné identité jëmm ji, nga xam ne même bu gisu tur wi, moom dana la mën a génneel ki nga soxla ak lu mbooloo mi bari bari, ndax dañuy jël jëmm ji ci contexte yu bari, waaye itam ci wet yu bari ak ci face yu bari. Day jël bët yi, ban xeetu bët ak ni bët yi bindoo. Noonu itam lay jële gémmiñ gi, taille bi, forme bi. Noonu itam lay jële bakkan bi, taille bi, forme bi, hauteur bi, largeur bi. Waaye itam noonu lay jëlee ba couleur yére yi. Waaye itam day sóoraale couleur yu bari ngir bu changer, bu ñu ko modifier. Mu jër nag arc yu visage bi ci boppam, muy arc yu xal kanam gi, bu ci nekk itam mu mettre ko noo xam ni lu taille bi rëy rëy ak lu mu ndaw ndaw, day xam ni taille boobu du varier. Loolu lay xàmmee jëmmi kanam yi. Bu dee nag algorithme moom, saa boo xamee ni rek ordre bi daa dinay changer, su boobaa moom day gëlëm, maanaam day daal di échec, dootu mënate am amal benn résultat. Waaye nag intelligence artificielle moom day ànd conscience ci xàmmikaay yu bari yi muy am ci base de données, moo koy may mu mën détecter jëmm ji. Ni nga xam ne nag noonu la intelligence artificielle bi di mën a xàmmee Fred ci arc yu bari wala bokk ay symbole yu bari yoo xam ni ci base de données la koy yore, day nekk yoo xam ni dañu ko ci programmer.
Waaye defal ko ci ndëxëñteef yu bari yu toll ci ay milliards et milliards. Intelligence artificielle nag, ay compétence am day nekk loo xam ni dafa am fu mu yem, wute xelum doomu aadama, ndax xelum doomu aadama lu ñëw mën na caa xalam, ndax dafa ubbeeku. Waaye intelligence artificielle daanaka balaa moo mën a def lu fiable day fekk ñu programmer ko loola. Li ko walee wutaleeg nit nag moo di ni nit yenn saa day absenté, waaye bu dee moom nag mënul absenté li fekk mbooleem élément yi nga xam ni moo koy doxal moo ngi ci moom. Ci niral ci powum lii nga xam ni moom la ñu tuddee dame ci wolof, suñu ko mënee wax, bu nekkee lu mel ni ki di 19 lignes nekk ligne verticale, 19 yu horizontal, mu nekk lépp 361 lignes. Bu boobaa jëmmi pom yi ci boppam, buñ ko tegalee, mesures yi fi teg yépp, maanaam yi fi aju yépp yi aju ci pom yi, figure yi nga xam ni moom la jëmmi plat bi lambool, nga xam ni dafa nekk ci niral ay milliards et milliards figure, lu ñu mën a gam-gam la ci 15 milliards ci configuration yoo xam ni dañu koy configurer jëmmi intelligence artificielle bi muy jëmmat li ci boppam. Loolu moo koy may bu demee bay def jeu bi day mën a am ndam, maanaam day gagner. Lan moo tax? Mooy dañuy jël fépp foo xam ni maanaam lépp lu ko mën a taxa ñàkk jeu bi, dañu ko illustrer, xamal ko ni ko lii false la, maanaam nga xam ni bu fa agsee, maanaam moom bu ko gisee xelam du dem ci loolu. Maanaam dañuy jël ndam lu baree bari, bu ma ko mënee wax, maanaam tey ñi nga xam ne ñooy def xeetu damier bi wala carré bi, dañu naa ko fii ak fii ku fi jaar ñu gañe la, fii ak fii ku fi jaar ñu gañe la. Maanaam tegal ko mboolem figure yi, mu illustré ko ci wàll yépp, xam lan mooy tax mu daanu, xam lan mooy tax mu gañe. Buñ ko jëlee nag ba illustré ko ba noppi, dañ koy enregistré ci benn base de données boo xam ne day ne ci jëmmi intelligence artificielle bi. Su boobaa nag du mën a def benn faux pas. Ci jamono jooju nag buy naxanteeg nit ki, yenn saa day absenté, yenn saa mu teewlu. Waaye bu dee intelligence artificielle bi comme que robot la wala jëmm la junu defar rek, moom mënula absenté. Loolu nag moo koy may mu am benn kattan gi wala benn intelligence bi wala genn ñawte gi. Intelligence artificielle bi nag suñu ko programmé ci lenn lëf dong, su boobaa lenn loola mën na caa bañ a jum benn yoon. Waaye nag su fekkee ci lenn loolu lañ ko programmé, loolu la ñuy tuddee ci langue informatique machine learning. Maanaam nga xam ne dañuy jël mel ni mbir illustrer ko ci ay format ak ay melo compétent yu baree bari, nga xam ne loolu moom bu koy def day mel ni nit kuy xalaat. Waaye tey boo ko dugaloon ci leneen lu dul loolu ñu ko programmeel, du ko mën a def. Waaye nag am na itam leneen lu ñuy tuddee deep learning. Deep learning nag mooy bu fekkente ni intelligence artificielle bi dañu ko programmer noo xam ne yëmul ci benn domaine, waaye day mën a liggéeyandoo ci domaine yu baree bari, maanaam wàll yu baree bari mu mën koo collecté, di ko yàbbi, di ko jëmmal. Loolu li ñu tuddee deep learning. Su ma ci jël niral, mën naa ci joxe lu mel ni ki ChatGPT, nga xam ni tey domaine boo dugg rek ci lu jëm ci wàllu éducation, mën nañu boo ko laajee mu indil la ci ak yàttal. Loolu nag li ñu tuddi deep learning, muy apprentissage profond, muy njàng mu xóot. Loolu moo koy indi, mooy du jëmmi nit ku toog di ko xalam, waaye dañu boole ay xeeti xam-xam yu baree baree bari, Maanaam ay milliards milliards yi données yoo xam ni bu ñu ko doon gam-gamle ci ay machine, ay centaines de machines lay nekk ci ñoom li ñuy garder ci ay données, ñu jël ko defal ko benn benn mbir wala menn mbir. Mbir moomu nag, su jëlee mbir yooyu ba adapté ko ba koy exploité par rapport ak yitte yi, maanaam ni nga xam ni noonu la ko nit ki yittewoo jamono ji mu koy laaj, moo koy répondre ci jamono jooju, waaye di sukkandiku ci critères yi nga xam ni moom lañ def mu nekk xamtukaay yi koy mën a exploiter, maanaam yi mën a génne ay notion, ay xam-xam panam, ay xam-xamam, ay compétence am. Intelligence artificielle bi nag, ni ñu koy wajale ci mën a jamono benn expérience wala menn mbir, noonu lañ koy waajal itam ci leneen. Nee leen loolu nag moo tudd apprentissage par renforcement. Maanaam moom intelligence artificielle bi dañu koy tegal ñaari cas, moom ci boppam muy man di illustrer ñaar yépp à la fois ngir man ci taxawee anam goo xam ni lii la war a def, bu defut lii, lii la war a def. Nga xam ni jëmmi mbir mi day nekk lu ñu def ci base de données bi, ci système bi, système bi adapté ko ngir saa bu gisee mbir mu ni mel man ko distinguer, wala su waree def dara def ko ba mel ni ku xellu. Moom intelligence artificielle nag nit a ko amal, waaye lii tax muy man nit ci genn wàll mooy moom la du sonn, nit day sonn. Nit nag saa bu sonnee yenn saa xel mi da koy tàmbali rëcc wala conscience am. Waaye nag nit xam-xamam amul frontière lu muy fa mu yamale boppam. Bu dee intelligence artificielle bi nag, comme que du nit, moom du sonn, li ñu def ci bopp bi rek moo cay nekk saa su ne. Su boobaa mooy waral tey ni nga koy gisee ci vidéo bi, su demee ba bëgg a def dara wala ñu ni ko xàmmel kii, ëllëg du ñëw ba saa si mu gëlëm wala mu sonn ba tax mu jaawale, waaye loolu day des ci boppam, waaye xam-xamam nag du xalaat lu ñu ci programmé wul. Kon lii mooy wutale xelum doomu aadama ak intelligence artificielle. Lépp lu ñu ci defut doo ko ci fekk. Xelum doomu aadama nag mën naa créer, mën naa wut lu fi nekkul woon, maanaam daal mu amal intelligence artificielle ci gàttal. Intelligence artificielle nag fi ñu toll nii mooy lëmbi dëkk bi, ndax ci wàll li ñu tudde informatique, waaye itam lu jëm ci mbir yu xóot yi mu yi ngay dégg rek ñu di ci tudd deep lu ci bare bari, intelligence artificielle mu ngi ci def ay coppite yu doy waar. Moo xam di soppi kàddu nit ki, lu mel ni ki VALL-E, mu nekk plateforme boobu nga xam ni, wala mani loolu nga xam ni waa Microsoft ñoo ko amal, wala la sax lenn deepfake. Lenn deepfake nag lañu wax. Intelligence artificielle nag day ëppante doole par rapport ak lenn ak la ca des, waaye nag algorithme lii moo ko wutale ak intelligence artificielle. Kon nga bañ leen jaawale. Appareil bi li ngay gis yenn saa muy di am li ñu tuddee réponse automatique, luy ñu tuddee intelligence artificielle mën nay def lenn li, waaye lenn li algorithme moo koy def, muy saa boo xamee ni chiffre yu tudd nangama nangam moo dikk wala activité bu tudd nangama nangam, réponse bi lii lay nekk. Waaye intelligence artificielle fii nu toll nii ci guddi yi nu toll dafa am benn ampleur ak benn hauteur bu doy waar, mën a tukkal jamono, mën koo defar itam. Waaye ñu ëpp ci ñu koy jëfandikoo day mel ni dañu koy jëfandikoo ci sofaan bi. Kon lii mooy li ñu la doon leeral ci intelligence artificielle. Li ñu tudde nag robot yi ci jamono jii nii dañu leen ci préparé bu baax a baax, ndax ci algorithme la ñu gënoon di dox, waaye fi ñu toll nii dañu leen di préparé ci intelligence artificielle. Loolu nag moo gën a cee doy waar. Kon jaajëfal nañ leen yéen ñi doon topp suñu càll gii di Xalam TV.